Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Noo ngi déglu waxtaanu ak ndénkaan ak ndigal ak tere yu jëm ci Cheikh, yu jóge ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, jëm ci mbokki taalibe yi ak mboolem mbokki jullit yi, yu ñëpp dégg, maas déglu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi, ñu ngi am mbégte ci jokkoo yéen ci kaddu yoo xam ne ci mbégte la jóge, ci yaakaar ju ma sëkk, ci xel mu dal. Muy kaddu yoo xam ne dañ koy jokko rek ci kaddu yi nga xam ne Maam Thierno Sëriñ Cheikh Awa Balla moo ko jottali mboolem mbokk yi, mboolem mbokki taalibe yi, mboolem mbokki jullit yi. Muy kaddu yoo xam ne déglu nañ ko bu baax a baax a baax a baax, te rafetlu ko bu baax a baax a baax, ndax suñu njariñ la rek, ñun ñëpp suñu njariñ la. Kon na ñëpp gën a xam ne kàddu yooyu Maam Thierno wax, ànd naa ceeg moom, ndax man mii maa ko waroon wax, ndax ni mu ko waxee rek, ni mu nekkee ci moom rek ni la nekkee ci man. Waaye alhamdulilah, loolu lépp sama tawfeex la, sama ndimbal la, ndax taxawaay boobu taxewoo ko dul Sëriñ Tuubaa rek la ko taxawal. Kon na ñëpp xam ne fii mu waxee fi la gën a baaxee. Baax na waxtu wu nekk, waaye fii mu waxtu wi fi la gën a baaxee. Kon sëriñ bi kenn nattabliwul, kenn nattabliwul Sëriñ Tuubaa, kenn nattabliwu ko. Biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis, ci boroom rek la nekk, diggam ak yonent bi. Liggéey bii mu fi liggéey itam, amul kenn ku ko nattable, kenn amu ci, kenn koo xam ne si am na sikki sàkk. Ñëpp teg nañ ci seen bët, yëg nañ ko it ci seen xol. Kon liggéey bu rëy boobu nga xam ne liggéey na ko fi, bàyyil na ko fi, amuñu lenn doon na ci moom lu liggéey boobu. Kon liggéey boobu waruñoo am jenn yitte wala benn bëgg-bëgg wala benn xememteef bu dul sàmmal ko liggéeyam bi rek. Te noonu ko Maam Thierno waxee, noonu rek lan ko mën a sàmmal liggéey bi. Dañ ciy nekk nam ko bëggee, dañ ciy nekk nam ko bëggee. Kon noonu ma ko waxee rek, sama làmmiñ la ko waxee, ndax noo bokk xalaat ji, noo bokk jublu gi, noo bokk xam gi. Kon ñëpp xam ne loolu mooy dëgg. Lii dëgg mooy nan delloo si sunuy xel, delloo si sunuy xol, góorgóorlu ci sunuy jikko, góorgóorlu nag ci li nga xam ne lu xew moo muy Pastef, góorgóorlu ci sunuy Pastef.
Pëstéef bi sëñ bi yóbbu woon nañu, sëñ bi yóbbaale na suñu lépp. Pëstéef bi war na, pëstéef li nit ki war a, li war a dox diggante nit ki ak jaam bi ak borom bi, lépp sëñ bi war nañu ko. Lépp teg nañ ci suñu bët, lépp yëg nañ ko ci suñuy xol, xam nañ ko ci suñuy, gis nañ ko ci suñuy xel. Kon loolu rek a fi nekk. Nanu góorgóorlu bu baax, liggéeyam bii mu fi bàyyi, nu sàmmal ko ko. Amuñu, war na am benn xemmemte wala genn bëgg-bëgg wala jenn aajo wala jenn xalaat ju dul lépp nu jëmee ko ci moom, jëmee ko ci sàmmal ko liggéeyam bi sunu kem kàttan. Kon nag loolu, sant ko rek ak sàmmal ko liggéeyam bi, moom rek mooy sunu warteef. Sant gi sax mënuñu ko, dañ ci def, dañ ci boyal, dañ ci jox, dañ koy def ci suñu lépp, dañ koy sante suñu lépp, dañ koy sante suñu lépp. Doora nag jëm nag ni sàmmal ko liggéeyam bii mu fi bàyyi. Liggéeyam boobu suñu lépp a ngi ci, ci la ñuy mën a amee yiw àdduna wu mat sëkk, amee ko ci yiw àllaxira ci ëllëg. Ci la ñuy mën a defaroo, ci la ñuy mën a mucce. Kon nanu góorgóorlu bu baax ci nun ko mën a sant ci lépp lu baax, nu sax ca di ko ko sant. Lépp luñ ko mën a taxawal ci sàmmal ko liggéeyam bii, suñu kem kàttan, nu nekk ca def ci suñu yitte yépp. Loolu mooy dëgg, loolu mooy suñu warteef. Kon ginnaaw nga xam ne mën nu koo sant, waaye war nañ caa def suñu kem kàttan. Liggéeyam bi li muy rëy, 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 war nañ cee def suñu kem kàttan. Ginnaaw loolu nag mooy suñu warteef. Am na nu mu waxee noo xam ni moo ma ci gën a ñor. Ndax juddoo fii ci Sëriñ Tuubaa, wëlbati ko di jëf-jëf yi noonam. Loolu moom mayetuñ ko kenn. Mayetuñ ko kenn, kenn koo xam ne am nga mën, yaa ngi moom sa bopp, te jàpp sa liberté, ba am sa sañ-sañ di manifester ci lu bokkul ak Sëriñ Tuubaa. Na nga xam ne fii moom, fii Tuubaa moom jëlee naa ko. Waaye feneen fu mu xewee itam ci réew, ci Sénégal, dana joxe ndigal ñu faj ko. Faj gi nag duñ ci doo kenn. Waxuma laa di rey kenn. Waaye nag yar lay doon. Képp koo xam ne xam nañ ko ci yow fii ci Touba moom, boo ba defee te benn manifester boo xam ne te lu ñàkk a jublu Sëñ Tuubaa tax, loolu moom daañ toj sa kër, génne la ci, nga génn Touba. Loolu rek mooy wax bi, jeex na. Loolu rek moo ci gënoon a am solo. Waaw, li ci des nag mooy noonu rek, ni ma waxoon rek, nanu góorgóorlu bu baax ci sun di def, sax ci def lu baax, lu nu mën ci lu baax ci ndigal ak di def ndigal ak bàyyi tere, lu nu mën ci lu baax ci def li Yàlla bëgg, di daw li Yàlla tere, lu nu ca mën ci lu baax, lu nu mën ci baax, lu nu mën ci jëf, jëf suñu kem kattan, muy ci yi nga xam ne mooy xeeti jëf yu baax yëpp, lu nu ca mën nañ ko def ngir sante ko Sëriñ Tuubaa. Waaw, te nag góorgóorlu nag ci sàmmal ko liggéeyam bi, sàmmal ko liggéeyam bi, liggéeyam bi Yàlla képp xam li nga xam ne def na ko ci, daj na ko ci, Yàlla rek ko xam. Kon lu nu mën ci suñu kem kattan, nan fab suñu lépp sàmmale ko liggéeyam bi. Du jafe, ndax moom boromam ko nekkal, nam nekkale woon boromam, ni la ko ne borom nekkale fii. Waaye dañuy def suñu wartiif. Waaye moom boromam ko nekkal, te moo boromam mooy def, mooy dindi. Kon loolu xel dal na ci bu baax, waaye nag dañoo am wartiif woo xam ne dañoo war. Buñ ko defee muy seen njëriñ, buñ ko deful muy suñ càggante ngoo xam ne neen rek la ñuy indil, te neen nga sax mooy jàmm, mooy jàmm ji. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye nag bokki jullit yi, bokki ñi nga xam ne ñooy suñuy bokki bopp, mooy bokki jullit yi, bokki taalibe yi, képp koo xam ne xamante ci yow nga am manifester di nekk ci loo xam ne du jublu Sëñ Tuubaa, Loolu am nañ sañ-sañu, te bu nu amuloo sañ-sañ sax daan ko jéem, daan ko wuti fu ñu ko mën a jëlee. Da fii ci dëkk bi moom, kuñ fi gisati nga ni manifester loo xam ne jublu ñàkk jublu Sëñ Tuubaa la, loolu daañu ko faj. Waaye nag na seen xel daal, duñ rey kenn, duñ duma kenn. Waaye comme mën a doon ci fitna ju mën a tax ju bokkut ak rey ak duma, fitna ju ca war rek daañu ko def. Waaw, daañ toj sa kër, daañu la génne.
Waaleykum salaam. Yaa koy kon jërë leen jëf. Ndigal laa ngoog, ñu bokk dégg li ñuy wax samaan wa taatan, ñu fas ko yéene.